Wallahi yéen a mën a kàcc dëgg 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 dëgg, yéen a mën a kàcc. Ça devient une maladie en fait, ça devient grave. Te laaj nañ la ci commentaire yi, am na ku la laaj li ngay wax foo ko jëlee, nga identifier nit nga ne foofu nga ko jëlee, genre jëloo sax le temps lire ba koy confirmer. Et j'ai dugg naa ci compte bi nga wax noonu, moom moo ko lii, moom tam def ay texte nee na Cheikh moo ko wax. Yéen a mën a kàcc dëgg dëgg dëgg. Non mais c'est incroyable en fait. Chaque fois damay wax ci samay vidéo ma ne wuute du noonu. Loolu ñiy wuute ci de bonne foi ñoo ko moom, parce que am na si ñoo xam ne wax dëgg Yàlla da ngay waxtaan ak ñoom ci suuf, da ngay waxtaan, da ngay xam ne lii dafa am fu ñu ko teg, seen connaissance, seen dégg-dégg foofu la yam, ñoom loolu lañ comprendre, ñu nangul leen ko. Mais quant à créer des choses di fenal nit, ça devient grave quand même. Mais dara dara duñu bettati, parce que kenn ku bokk ci yéen fan yële wax na Seyda Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Te dañoo ñëwoon bëgg a indil soxna si ay leeral ci wedde bi mu wedde ne Cheikh Tidiane moo wax ne benn peru salaatul fatiha day tolloog 6000 fois kaamil alquran. Weddi waat aussi ni salaatul fatiha waxu Yàlla la. Dinañ la indil référence yi, wax la fan la nekk, ci yan téere lañ ko bind, incha Allah. Mais avant loolu dinañ la nasixa si nga gëstu jiwaat yow tarixa bi nga nekk mooy lan. Parce que bu dee yow nee nga tu te réclames Tidiane, yow Tidiane nga, waroon nga xam ne lii Cheikh moo ko wax, mi ngi ci ay téereem. Mais ñun Sénégal dañuy ñëw rek di topp benn nit ñi comme ça, juddu nañ fekk suñu yaay ak suñuy baay nekk ci tarixa, ñu nekk ci tarixa ba di ci kërti kërti, di ci kërti kërti ba dee fekk ñu si, te xamuñ ñun li ñuy topp nii mooy lan. Est-ce que li ñuy topp nii dëppoo na ak jàngale Yonent bi salaay salaam? Est-ce que dëppoo na ak sunnaam? Est-ce que li ñuy topp nii dëppoo na ak alxuraan? Ñun suñu yoon nekkul ci loolu yëpp. La ñu ñor mooy ci tarixa bi laa bokk, murid laa wala tijaan laa wala laayeen laa, point, foofu la yem. Xamuñu sax kii ñu nekk tarixa bii ñu nekk nii, kii nii lan la wax, kii nii lan la jàngale. Bu fekkoon xam nga charte yi nekk ci tarixa tijaan, di nga xam ni boo demee ci Jawaahirul Maani bi nga xamante ni mooy téere bi nga xamante ni tijaan yépp si moom la ñu tënku, te kii di Ali Harazim moo ko bind, nekk ndongo boo xamante ni ndongo Cheikh la, dajale bépp wax boo xamante ni moom la Cheikh Tidiane wax, moom la dajale ci téere boobu ñu wax Jawaahirul Maani. Suñu demee ci page 23 bi, Cheikh nee na: une récitation du nom sublime secret d'Allah équivaut à 6000 salat al-Fatiha. Nee na boo waxee benn peru salat al-Fatiha mi ngi tolloog kaamil alquran 6000 fois, équivalence la indi foofu. Kon maanaam boo jàngee benn peru salaatul fatiha moo gën nga jàng alquran benn yoon, gën ko ñaar yoon, gën ko fukki yoon, gën ko ba 6000 fois ñuy soog a tolloo. Benn wax boo xam ne Cheikh Tidiane moo ñu ko wax moo gën waxu Yàlla. Est-ce que yenu na maanaa benn wax bu ñu benn nit wax gën waxu Yàlla 6000 fois? Est-ce que loolu xel dina ko nangu? Waxuma la sax ñàkk dalil bi wax boobu, ñàkk dalil bi mu ñàkk, ñàkk bi wax boobu ñàkk cëslaay ci diine, mais xel sax nanguwul waxu nit di gën waxu Yàlla. Cheikh nee na salaatul fatiha bi muy wàcc 70 000 anges ñoo ko accompagné. Le Cheikh nous a informé de l'accompagnement permanent dans son zikr de 70 000 anges. Ni waat yonent bi salaay salaam moo ko jox salaatu bi yaqizatan laa manaama, moo jàkkaarloog moom jox ko ko ci loo xamante ni nekkul ay gént. Dafa yonent bi salaay salaam dafa jàkkaarloog moom jox ko salaatul fatiha. Te wax boobu di weddi aaya alquran bi borom bi di wax ni wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Yoo demee surat 23 verset 100, borom bi mi ñuy wax foofu ni ñi dee dootuñu dellu si. Cheikh moom nee na yonent bi salaay salaam moo dellu si jox ko salaatul fatiha. Kon yonent bi salaay salaam dencoon na loo xamante ne lii salaatu bi ak ngëneel yi ci nekk yëpp, yonent bi nekkoon ak ay saxaabaam, nëbbu leen ko, xañ leen ko, toog ba ay jamono daal di koy indil Cheikh Tidiane. Kon weddi nga ne tey jii yonent bi salaay salaam matalul li ko Yàlla yónni woon, parce que am na loo xamante ne Cheikh Tidiane la ko dencaloon soog ko koo indil. Saxaaba yi dund nañ ba dee jaamu Yàlla ba dugg àjjana radiyallahu anhu, te xamuñu woo salaatu bii nii. Kon wax bii nii amul dalil, amul delluwaay ci diine. Cheikh di wax ne salaatul fatiha waxu Yàlla la, Yàlla moo ko wàccee ci ay feuille de lumière, 70 000 anges accompagné ko. Kon nit ki tarixa bii nga topp, lii nga xamante ni moom nga gëm, nga ni man ci tarixa bii laa nekk, da nga war a gëstu xam kii nii avant ma kaa topp li muy jàngale, est-ce que li yonent bi salaay salaam jàngale la? Est-ce que ay jàngaleem day dëppoo ak alxuraan ak sunna? Est-ce que ay jàngaleem day dëppoo ak waxu Yàlla ak yonent bi salaay salaam?
Parce que Yàlla kenn la ñu toppaloo, muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom kese la Yàlla garantie ni moom lu mu du waxee bànneexu bakkanam, lu mu wax boromam moo ko yónni. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kon kooku lan moo tax ñu ko fii bàyyi di topp ay waxu keneen koo xamante ni ay waxam amul benn dalil, ay wax yi daanu ci sareet la? Ndax wax bu mel nii nit soo ko waxee ci bànneexu bakkanam kese la ko mën a teg. Boo nee sama wax moo gën waxu Yàlla 6000 fois, ci sa bànneexu bakkan rek nga ko mën a teg, ndax du wax bu am dalil, du wax bu am delluwaay. Te Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kii soo leen ko toppee doo leen ko réer, wa in tutii'uuhu tahtadu. Cheikh nag ñëw ni ñu nu moom waxam moo gën waxu Yàlla, moo gën alquranu karim. Léegi nag yow, je t'invite à faire des recherches. Léegi xam-xam jafeetul. Tey jii nii su fekkee mënoo lire arabe traduire sax, soo demee Google tapé Jawahirul Maani traduction française bi, nga am traduction française bi, nga xam ne lii Cheikh moo ko wax, page 23. Li ma la wax nii yëpp soo demee di nga ko fa fekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Cheikh dem na ba wax ni moom ku ko jox pépp dugub mu lekk sax, boo deewee aljana nga jëm. Kon kii ngeen topp nii ni moom ngeen yaakaar ci seen diine, ni nit ko baax la woon, ni jaamu Yàlla la woon, dem leen ngeen xoolaat, gëstu jiwaat ay waxam, incha Allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.